Dama bëgg mu leer rek pour ñu naan Adamo day tooñ wala du tooñ. Dégg ngeen sama vidéo nag, lu leer nañ. Jessica borom sugal, yàlla na la Yàlla defal jàmm, kontaan naa. Sénégalais yi ñu xamee ko noonu. Adamo seul réew par force. Jërë ngeen jëf.
Moom it Adamo seul réew par force. Damaa jommi yow.
Ah.
Sama problème bii ma résoudre démb, sénégalais yépp ñëw félicité ma. Yàlla dogal ñu jël ndam li dem coupe de xaw ma final, xaw ma lu mu doon noonu, coupe du monde, xaw ma coupe bu fële ne Maroc bi. Yaa ngi dégg? Tey ma xëy, Adamo woo ma téléphone ne ma: "Jessica, problème am na." Ma ne ko: "Lan mooy problème bi?" Mu ne ma: "Ah, MMK defalaat na ma vidéo." Te MMK yéeg fii démb, ñu waxante ba résoudre problème ba fatt lépp, ah, fatt fépp, ba Adamo jël 100 000 francs moom dugal ko pour jënd si t-shirt yaru par force bi. Yaa ngi dégg? Yaru par la force. Léegi ma moom ma ne ko t-shirt yi mu defoon réew par la force bi, comme da cee def yaayu MMK, naka dindi. Mu ne moom dindi na photo, dina ko dindi, dina defar t-shirt boppam nag di nga xam ne réew par la force lay nekk. Ma ne ko léegi yéen lii mën ngeen ci profito ngeen liggéey, comme Sénégal yi moom yii moo leen neex, kii na def réew par force am, kii def yaru par force am. Su ngeen jaayee ñu xool kii gën a jaay, ngeen def seen battle. Ñu waxante lépp, d'accord. Adamo dugal xaalis bi fii ci kaw live bi, fii la dugalee xaalis bi. Ma xëy suba teel ñu mu yónnee si ma vidéo MMK. Léegi MMK si boppam nee na moom bàyyiwul. Dégg nga li mu wax si vidéo? Nee na moom bàyyiwul te day continuer génnee réew par la force, yaru par la force am bi. Ma ne ko mais garaawul, loolu sa marque la, génnee ka. Yaa ngi dégg? Léegi Adamo tamit dem na defar vidéo moom. Heureusement moom nee na bàyyi na, mais wax ji mooy MMK ci boppam nee na bàyyiwul parce que dañ ko saaga ndey, parce que patati. D'accord, dañ la saaga ndey, saaga ndey moom neexul kenn. Ku ñu saaga ndey, ku ñu saaga ndey ku ne mu am nga am luñ la góomu xol, loolu neexul. Yaa ngi dégg? Waaw. Léegi nag moom problème bi sax du moom, nee na problème bi mooy Adamo par la force day bàyyi saaga. Ah, c'est trop facile. Yéen da ngeen saytaane, ah, da ngeen a saytaane, da ngeen ne saytaane nag. Waaw, léegi nag.
Mais comme ñoom ñaar ñëpp ay magum jëmm lañ, Jessica.
Man woo naa leen téléphone ñoom ñaar ñëpp, fii laa nekk di wax ak ñoom, ñoom ñaar ñëpp. Xaw ma ñaata minute la ñu wax léegi nii. Adamo moom nee na bàyyi na, génn na ci guerre bi, mais MMK ci boppam moo nee na moom bàyyiwul. Nee na loolu c'est trop facile, tu sais, c'est trop facile.
Waaw, mais Mais guerre ñaar ñoo koy def, bu kenn ki bàyyee, kenn ki waxee ba sonn dina bàyyi.
ba saaga ndey. Non, man du loolu. Xam nga man pour man, ah, MMK démb ci appel bi fii bi muy nekkee ci appel bi, yéegul si live bi, par appel la wuyu. Donc pour man moom bàyyi woon na, parce que ñoom ñaar sax ñoo ngi tooñante ba Adamo naan ko xaw ma lan, mu naan Adamo yow xaw ma lan, genre dañ doon tooñante di si biir appel, si biir live bi démb. Yéen a ngi fi woon wala nekku leen fi woon? Donc tey lan moo war a xëy rek tax rek MMK xëy rek change mind?
Waaw, mais c'est normal parce que xam nga bu problème amee, am na ñoo xam ne duñ la bàyyi yow nga dem ak sa xel, dañ naan lu mu la fi wax yëpp, saaga yi dafa ñaaw, patati patata, comprendre nga? Am na ñoo xam da leen di jaral ñu def vidéo, xam nga kii waroon waroo sekk ak moom sax wax téléphone, yooyu yëpp dañ ko koy wax. Nit ñi ñoo ko dul bàyyi, ñoo dul nangu yooyu sax.
Waaw, mais moom moo ci war a génn, Adamo.
Anti laay nuyu naa la, duma fi dee. Jessica, nuyu naa la Jessica.
Aw Dipo, ça va? Yaa ngi ci jàmm?
Awa Dipon, léegi comme MMK sa nit la.
Ci jàmm bu baax.
MMK sa nit la, peut-être yow dina la déggal. Est-ce que doo wax MMK mu génn ci guerre bi, comme borom guerre ba nee na moom bàyyi na guerre?
Jessica, damaa bëgg ngeen déglu moom bu baax. Def ma grand def ma Grand, def ma grand écran, ngeen déglu ma bu baax.
Bul énervé nag, bul énervé. Bul énervé, waaw.
Énervé wu ma, damaa bëgg nga def ma écran, grand écran, ma ngeen déglu ma bu baax.
Alhamdulilah.
May ma Jessica.
Ah, baax na rek.
Maa ngi leen di nuyu, di leen ziyaare, di nuyu ñi nekk ci live bi yépp tey seetaan. Benn affaire moom nga war a njëkk a bàyyi bi, Jessica, xam nga mooy lan? Awa Dipo waxal ak MMK, comme que sa nit la, mu bàyyi wala mu maye bàyyi. Day mel ne ñun kon dañuy saraxu pour MMK di bàyyi. Kenn saraxu ko fi.
Xaritam la de.
Kenn ñaanu ko. Non, may ma ñëw, bu nekkee xaritam tamit dama bëgg nga déglu ma. Kenn saraxawul MMK, kenn ñaanu ko, kenn baaluwu ko, kenn waxu ko mu continuer mu ñàkk bañ a continuer. Yaa def sa live démb, nga jël ma. Jël ko moom ci appel, ñaan ma Ma may la loolu parce que tamit nit moom, bu fekkee nit nga, sa nit ñaan la te yow defal nga ma lu ne, jox nga ma lu ne, defal ma lu ne, nga taxaw ci live ñaan ma te mayu ma la loolu, kon duma gor. War naa laa mën a jox cër, jox la respect.
300 000 francs CFA. Ci la ñuy Ci yooyu la ñuy dund.
Jessica, yaa ngi may dégg? Jessica.
Waaw.
Jessica, yaa ngi may dégg?
Maa ngi lay dégg.
Kenn saraxuwul MMK, kenn ñaanu ko, kenn baaluwu ko, kenn newu ko bul bàyyi, bul bàyyi. Yow yaa def sa live, jël ñu ñun ñaar. Man ma respecté li nga ma wax parce que sama waay nga, sama nit nga. Moom mu ne sa nit la, moom mu respecté na. Waaw, wax ma ne ko man jënd naa 27. Bu fekkente ne 27 yi nangu ko woon a respecté, as a kii accepté, ci live bi la ko doon waxee. Mais ba ma ne ko jënd naa 20, déglu ma rek, ba ma ne ko naa jënd naa 27 nga maye ko, def na ma d'accord naa, yónnee ko ci Wave, validé. Léegi ma jël tiset yi maye ko. Mu nga woo ko téléphone. Mu jox la turam, Mouhamed Ndiaye, ma dugal 100 000 francs jox ko ko. Ñàkk bëgg détail. Mu ne moom léegi 27 yi mi ngi ci moom. Ma ne ko yaa ma ko yoreel, jëlal nga may ko ay nit. Loolu lépp dama koo def ngir sa jëmm, ngir yow. Léegi moom bu nekkee di nekkaat ci ay détails parce que coupable génn na naan ko da ngaa foo, da ngaa nangam, ñeneen ñi naan MMK wutu dox loolu, munta supporter loolu. Loolu rek a tax mu defaat vidéo, mais moom génnoon na ci coow li. Yaa ngi dégg? Léegi nag dama bëgg mu leer. Non, may ma ma ñëw, may ma ma ñëw, may ma ma ñëw. Man aw ma ku may neexal, aw ma ku may faale, aw ma ku may lijjanti. MMK, ba ma gisee vidéo bi, mënoon naa def vidéo de ci kanamu Sénégalais yéen ñëpp. Dama ko woo appel, appel normal, wax naa ak MMK 11 minutes. Léegi laa coupé ak moom, defuma vidéo de. 11 minutes wax naa ko ak MMK, wax ko ay dëgg yu leer, ne ko Jessica moo tax ma bàyyi nag, def nga vidéo continuer. MMK ne ma man xam nga lan mooy sama problème, maanaam yow laa bëgg, affaire yi day am condition. Ma ne ko luy condition bi? Mu ne ma comme tey jii yow bàyyi nga ma, garaawul, dootoo saagaari sama yaay ak yooyu ak affaire yooyu, loolu wax nga ma ko ba ma ne amul problème, mais ñeneen ñi ngay saaga man maa leen di jëlal part ci internet bi, condition yooyu laa bëgg. Ma ne ko kenn du ma tegal condition MMK, sa baay mënu ko, sa yaay mënu ko, sa maam mënu ko. Jessica, ban duggaatee ci live bi, ci TikTok bi, WhatsApp bi, man ak yow, muy teg condition, lu ma ko wax? Lu ma ko wax, Jessica? Yow lan nga ko wax? Kenn mënu maa tegal condition. Jessica, kenn déggul li ngay wax. Jessica, kenn déggul li ngay wax.
Loolu nga ko wax, loolu ma ne ko.
Waaw kay.
MMK, tee ngaa lijjante li nga joteeg Adamo.
Waaw kay, kenn mënu maa tegal condition, man amul kuy teg condition jëm ci Adamo, amul. Léegi nag yow yaa tax ma bàyyi coow li, te dinaa continuer nag respecter sa parole, ndax bu dul dara nag Jessica, wax dëgg Yàlla defal nga ma lu ne. Chaque jour damay toog nga may jël 1500 euros, 2000 euros di ma ko may, même buñ seexlu publicité.
Adamo, saay boo tuddee xaalis bi, su ma paree Sénégal bi yëpp a may contacter, di ma yónnee ay message, di ma ñaan xaalis.
Bi ci tegu. Beneen bi ci tegu, Fépp fu nu ànd, fépp fu nu ànd man ak yow, hôtel yi may jëlal, hôtel bi boo ko xaymaa benn néeg nuitée bu nekk 400 euros ngay fay, te man fa lay tëdd, danga ma koy jëlal 3 jours wala 2 jours.
Arrêté waxu xaalis.
Léegi nag loolu nag lépp mënut a am sama diggante ak yow. Ma toog ci live nga ne ma lii laa bëgg nga bàyyi, lii mu arrêté, lii ma bañ la ko may, te loolu day continuer. Jessy, dama bëgg Sénégalais yi xam la rek ne moom moo nekk ci détails yi, moom moo ko dese, moo dese coow li, moo dese wax ji. Li nga ma ñaan nii, MMK mënut a génn di wax ci Adamo ba ma tegg ci virgule. Du ragal, du tapet, du arrière, mais cër bu ma la jox la nga am ko ci man. Te gis nga li ma la ko waxee nii, barki Serigne Babacar Sy Malick mi ma yaakaar, moom mooy continuer di wax, di def ay vidéo, di def ay manière am ak i gaarawaale, mais man Adamo, incha Allah rabbi, dinaa nekk ci leen pour mu leer ci devant Sénégalais yépp. Sama xaalis nag maa ko yónnee 100 000 francs, ne ko jëndal ma ay tiset, nekk na di dugal, di nekk ci ay détails. Ma ne ko yónnee waan ma sama xaalis, dugalaat na lépp. Man nekkuma ci ay détails. Tiset yi maa ko jëndoon Pour may ko, dugal na lépp.
Dugal na xaalis bi.
Maa ko jëndoon pour may ko Sénégalais.
Waaw, léegi man xam nga lu ma jaaxal moom nu mu mënee
Waaw, bu nekkee ci ay détails, ma ne ko joxaat ma sama xaalis.
Démb MMK moo accepté ba joxe weebam.
Bëggatuma ay tiset.
MMK moo ne waat moom jëlul xaalis bi.
Moo accepté lépp. Moo accepté lépp.
Moom moo ne waat bëggul.
Waaw, moo accepté lépp. Waaw, réeroo wunde Sénégalais yi seetaan, réeroo wunde. MMK woo naa ko appel normal, 11 minutes lañu wax. Léegi laa coupé ak moom. Ba ma coupé ak moom, damaa woowoon Jessica, ñu duggaat encore conférence de presse, conférence WhatsApp. Léegi lañ coupé waat man ak moom ak Jessica. Amul réeroo de. Moom moo nekk ci ay détails di leen lëre, nekk ci seen xel di def yëfu foo, mais man amul lu ñu léere. Appel WhatsApp 11 minutes lan wax, 11 minutes. Léegi laa coupé ak moom, pare ci appel WhatsApp bi, dugal Jessica, ñu wax ñun ñett, wax nan presque 7 minutes. Jessica doo ko taal live fam. Léegi nag yow li nga ma ñaan, Jessica, Day continuer te dama la koy may te dara du ko dindi.
Waa Adamo, mën naa ñëw rek?
Awa Dippo, maa ngi lay dégg.
Waa Adamo, gis nga, xam nga façon nit ñi dañoo bari. Mën nga yaakaar ne MMK daa nekk di loore mbaa mu nekk di jouer le faux. Déedéet, demewul noonu. Amaanaam man damay wax rek li ma xalaat, waxtaan la. Dafa am genre nit ñoo xamante ne dañuy mer di giif di mer. Peut-être comme li ñuy naan la nuit porte conseil, digéré gul li nga xamante ne moo xew. Loolu aussi mën na am day laaj temps si moom tuuti.
Bu dee laaj temps moom la intéressé. Dama ne la nit ki loo dul mayee doo ko wax. Jessica bu la ñaanee nga bàyyi ñu waxtaan détails yi xew. Ay nit waruñoo génn sax ba jaral la ngay génnaat. Awa Dippo, man ci li ngeen nekk seen yëfu naa fekk yooyu nekkuma ci. Bu fekkee secrétaire ngu MMK, loolu yow la intéressé. MMK ngay liggéeyal, yow la intéressé. Yaa ngi dégg, man sama yoon newul ci li ngay wax ak li ngay expliquer. Man Jessica laay waxal, li nga xam ne wax na ma ko dinaa ko accepté. Li MMK di def ak la muy def lijjantiwuma ko, ndax nit mënul ci man dara. Min def mënul ci man tus. Moom amul lu mu mën a wàññi ci man, virgule mënu ko ci man, virgule lu toll nii. Ba ma may yónnee xaalis bi, dama ko jox sama tur, jox ko sama sant. Xam nga moom dafa toog ci live ne moom du joxe turam ci live wala loolu wax Jessi nangam nangam. Yaa ngi dégg? Sama tur du ma ko joxe, naa la ko nga man dama ko jox sama tur directement ne ko Adama Dieng laa tudd, fii laa bëgg nga dugal sama xaalis. Min def mënul ci man dara. Du sëriñ, du wàll yu, du xut bu samaan, du kenn koo xam ne Yàlla bind na la. Man aw ma lu may tiit, aw ma ku may ragal. Mais Jessica, li ma la may nii day continuer. Yow sama waay nga, day continuer.
Yow kii, Jessica.
Léegi bu wax amatee, moom moo des ci coow li, moo des ci wax ji. Mais li ma la promettre ci live ba nga kontaan, am victoire bu rëy ci kaw live, nga xam ne yow rek yaa ko mën ci Adama, dara du ci deñ, dara nag du ma ko ci dindi. Dara du ci ay nit mënuñu maa pousser au bout ba ma génnaat di dal ci kaw MMK ndax sa jëmm ji. Loolu man maa la ko wax, mu leer ci live.
Jessica, yaa may dégg? Wala appel bi ngay bàyyi ak neexal bi. Yaa ngi dégg?
Waaw.
Waaw.
Appel bi ngay bàyyi ak neexalaate Waa ay magum jëmm lañ, oo nga leen ci live, waxtaan nañ, kenn ku ci nekk wax nga li nga xamante ne moom moo la naqari.
Aw ma ku may neexal man.
Su wàccee ba wala mu xëy defaat ni nga xam ne loolu moo ko neex, nga bàyyi ko.
Waaw, ko comptable moo ko siisuloo nag, comptable moo ko siisuloo ndax ni mu defee vidéo te docteur yi ñoom danoo tooñ.
Kuy kooku? Kan mooy comptable?
Non, nit ñi ay ñaari docteur nan. Xam nga MMK ba mu génnee ñëw ci live bi après noo def vidéo naan MMK ji ko naa fekk yooyu, mais ñoom moom bu siisoo moom la neex. Mais dama ne la ñooñu ñoo ma tooñ, ñooñu ger bi kenn woowu leen. Vidéo bi MMK def sax, vidéo bi MMK def sax.
Vraiment wàccal nga ñëwaat da nga
Vidéo wàccee ko. Vidéo bi MMK def sax, vidéo bi MMK def sax, MMK mënut a communiquer ndax ci biir vidéo bi mi ngi naan sama combat woowuma ci kenn, sama combat soxlawuma ci kenn.
Non, xam nga daa am ñu ne daa am ñu koy defal vidéo di ko jàppale Looloo tax muy insister.
Bugguma kenn dimbali ma ci. Waaw, Man naa ko arrange te pourtant am na Sénégalais jàppale ci combat bi def ay vidéo, am na Sénégalais yuy commentaire di ñëw ci man di commentaire di ma. Déjà rek mal communication la, déjà loolu mal communication te nee na woowu ci kenn, soxlawu ci kenn, bëggul kenn dimbali ko ci, woowul kenn ci appel. Moo tax nit ki da ngeen am fulla, am fayda. Lu leen dugalul bu ngeen ci dugg, lu leen dugalul bu leen ci dugg, seen yoon newu ci. Léegi nag coupable ak médecin ñoom ñaar, yaa ngi dégg, ñoo dugal seen bopp parce que coowal businessman ak coowal malade mental yoonu médecine nekku ci. Coowu businessman ak malade mental yoonu médecine nekku. Yaa ngi may dégg?
Kan mooy malade mental?
Léegi ñoom ñoom ñoo dugal seen bopp.
Kan mooy Kan mooy businessman?
Man maay malade mental bi, man moom mooy businessman bi. Médecine amu fa place. Léegi comme que ñoom dañ doon jaay intelligent ba lii fekk leen fi, mais nan assumé rek, seen yoon newu ci, ñoo ci dugal seen bopp. Waaw, Jessica.
Kon léegi ñoo taal seen live pour wax ne.
Waaw, ñoom ñoo defal seen bopp lépp.
Ah, dañoo vidéo.
Waaw, non, dafa def vidéo.
Comptable.
Léegi moo tax MMK tontu leen ne leen sama combat woowuma ci kenn, damaa gis ngeen doon wax, ma xam ne kii la, ma ne leen du ngeen bàyyi, mais amul ku ma ci woo, soxlawuma ci kenn, soxlawuma ci ndimbal, woowuma kenn ci combat bi, comprendre nga?
Waaw. Léegi.
Ñoom ñoo dugal seen bopp ndax ñoom ñoo ma
Léegi xam nga nee nañ benn lam du yëngu.
Benn lam du yëngu. Moom sànq bi muy wàcc appel bi, dafa ne dafa am gan. Loolu la wax. Loolu la wax bi muy coupé ak ñun. Dafa ne damaa am gan, may leen ma ma wàcc. Loolu la wax. Léegi xam naa moo tax maa ngi koy woowaat nii, jotuma ko. Léegi yow, bu dee comme li nga wax ne may nga ma ko, mooy que ne yow doo ko faale.
Waaw.
Ah, comme nee nañ benn lam du yëngu.
loolu day continuer.
Boo ko faalewul, xanaa moom après dina bàyyi. Je pense que ne dina bàyyi parce que mënul continuer di wax si yow.
Loolu non, dañ koy xeeb sax, dañ koy xeeb ndax Sénégalais yëpp dinañ xam ne moom moo dese coow li. Sénégalais yëpp xam nañ ne léegi mooy tooñ. Sénégalais yëpp dinañ xam ne léegi moom moo nekk di attaqué. Loolu rek moo ci am solo. Man li nga ma ñaan du ma ci tegg virgule, ci kanamu Sénégalais yi laay waxal. Du ragal. MMK maa ko ëpp lu muy jaay, wax naa ko ci yow. Li may wax fii yëpp, Jessica, wax naa ko ci téléphone bi ngay dégg. Lépp li ñu waxtaane fii, téléphone lan nekk, appel man ak yow ak MMK, dégg nga ko lépp. Ba muy wax condition, ma ne ko kenn du ma tegal condition, du sama yaay, du sama papa, te yow tuuti nga ci tegal ma condition. Lu ma bëgg a def ci internet bi, MMK moom laay def, amul mbindeef mu ma ko teree def ci sa kanam. Yaa ngi déglu, yaa ngi woon ci appel bi. Man duma ko foofu, fii laa koy waxaate. Appel la nekkoon man a yow ak moom, amul gars yi, pour mu leer. Pour mu leer ci yéen ñëpp. Waaw kay, léegi nag ñu jàmm pour ñu xamee ko noonu. Waaw, si laa yaa ngi may dégg?
Maa ngi dégg, waaw boss.
Coow li jeexoon na ba nu réglé ko.
Waaw, man kay loolu laa jàppoon, wax dëgg Yàlla.
Waaw kay, léegi MMK dugg nañ ci appel, woo naa ko 11 minutes appel man. Man appel naa 11 minutes di waxtaan ak MMK. Waxtaan bi ñu doon waxtaan nag, moom xam na, man xam naa. Yaa ngi dégg, du lu ma enregistré, du lu ma téye pour di ko wan nit ñi, intéressé wul nit ñi, man ak moom la intéressé. Te lam fa wax, ah, ak la ma fa wax, bu génnee mën naa waxaat différence.
Dëgg la.
11 minutes ban pare duggaat nan appel man ak Jessica mii. Léegi lan coupé man ak Jessica ak MMK de. Léegi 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 lan coupé. Waaw, léegi nag moom mën na continuer def ay affaire am, mais man sama jëmi bopp, li ma Jessica wax duma ci tegg virgule. Te yow yàgg nga maa ñaan sax naan ma bàyyil MMK, bàyyil wax ji, bàyyil coow li. Loolu bu sax mën na tax ma gën a motiver ndax yow sama nit nga.
Dëgg la.
Ok, léegi loolu laa doon leeralal gars yi rek.
Silla, xam nga démb ñun résoudre nañ problème bi ci live bi.
Waaw, man kay démb dama jàppoon ne jeex na tàkk sax.
Ba xaalis bi dugg pour t-shirt yi et tout.
Dëgg la, waaw.
Waaw, donc MMK dafa xëy defaat vidéo, nee na moom bàyyiwul. Ah, léegi nag man je sais pas, xamatuma ci dara.
Mais vu que wax ñaara koy indi moom, yow Adamo, yow maanu rek, jeex na.
Waaw, loolu laa.
Non, yow bul jaaxle.
Loolu kese moo fi sës, loolu kese fi sës quoi.
Non, bul jaaxle ci loolu.
Waaw, loolu kese fi sës quoi.
Man daal doy na waar. En tout cas wax naa leen ne ku bëgg a business mën nga business de, moom mën na def t-shirt am mu continuer ko réew yaru par force, kee def t-shirt am réew par force, ngeen def seen business. Mais sans, je sais pas, ay coow li du ma ko bàyyi, affaire yu demee noonu.
Man moom boo leen gisee li tax ma
Ah, wante tamit comme li Awa wax rek, am na ñi nga xamante ne genre nit yi dañoo bëri te ute. Am na ki nga xam ne mën nga ko def lu ko metti léegi léegi mu baal la léegi. Am na ñi nga xam ne ñoom duñ la gaaw a baalee noonu. Mooy saa yi buñ toogee xalaat loolu rek, seen xol bon, ñu delluwaat ci problème.
Loolu du problème de, moom rànkeñee la. Comme tey moom mënut a digérer ay nit di ko taf naan ko MMK li nga waxoon defoo ko, jëfewoo ko ak Sénégalais yi comme comptable keneen ki yeneen boy vidéo yooyu mënu ko digérer.
Mais Adamo,
Man nag sama jëmmi bopp faalewu ma yooyu, foofu laa wuteeg ñoom. Man lu ma bëgg a def sama décision bopp la. Nit mënu maa wax loolu may def, mënu maa sukkandiku ci ay vidéo. Man noonu loolu laa wuteeg ñoom.
Man boo gisee booba léegi ma ciy dox lenn la, dama xam ne yéen ñaar ñëpp ay Sénégalais te Sénégalais dañ leen a bëgg. Te dafa am loo xam ne ni bu xewee seen diggante, problème bi du yem ci yéen ñaar kese. Day wàcc ba ci suuf, da nga am ay sa communauté, MMK am communauté bi. Te am na genre exemple, man bëri na nitu MMK yoo xam ne samay xarit lañ. MMK ci boppam sama xarit la, comprendre nga? Déjà problème bi day wàcc ba ci ñun, te ñun mën nañ cee bañ a fekk, te ñun ñëpp dañ leen a bëgg te Yàlla tax. Du Adamo mooy xëy di ma fay wala MMK mooy xëy di ma fay, ñun dañ leen a gis, sopp leen te Yàlla tax. Kon am na yoo xam ne boo leen ko doxalee, ñun ngeen di bàyyi xel.
Danga naan am na yoo xam ne moom bu ko doxalee.
Waaw.
Man pare naa ci affaire yi. Ba ma ko waxee Jessica laa ko jox sama kàddu, pare naa ci.
Man moom ni ma ci doon doxee.
Léegi nag Jessica, yow boo ci toppee di neexal MMK wala di wax, yow ku ñàkk fayda nga. Man nekkuma ci yooyu de. Neexaluma nit, saraxuwuma nit, baaluwuma, jéggaluwuma, jënduma galaas, dawuma. Yow laa respecté, nga ñaan ma, ma may la. Point. Ok, ba leer na.
Waaw.
Jessica, xanaa sañoo téye sa téléphone di oo ay nit di neexal laa foog de, di neexal loo xamante
Man de nekkuma foofu ne moom moo fa nekk de. Jessica moo nekk foofu, nekkuma fa de.
Affaire neexal moom génn si ba set wecc oo nga ay magum jëm nga, li nga mën def nga ko, bàyyi leen ñu
respecté wu la. Déjà moom respecté wu la, ndax bu la respecté woon li ñu wax ci live bi dara du ci deñ. Bu la respecté woon li ñu wax ci live bi dara du ci deñ.
Wax dëgg Yàlla, mënoon naa jeex depuis démb de moom.
Waaw kay, waaw.
Mënoon naa jeex depuis démb ba ñëpp jàll ci leneen vraiment.
Waa Jessica, xam naa daa tëj micro bi.
Jessica mi ngi si téléphone bi, Awa Dupont.
D'accord.
Mais boss.
Waaw, man moom nit moom li ma xam si moom
Waaw si laa yow, waaw.
Yow daal solution bi leen la même ak ku mën di wax, yow tamit yow toogal sa coin bu ci waxaat, jeex na, c'est fini.
Jeex na. Man sama gars yi kenn waxatul de. Adamo sa réew par force rek la ñuy bind fii, amuñu ten détail.
Awa Dupont, sa wax bi daa tooy torop.
Waa sama xam nga
Awa Dipo daa xamul ni muy taxawee. Xam nga moom mooy secrétaire u MMK, maanaam MMK dafa duggoon seconde, amatul jot, mu tayel, moom la ko booleel. Kuy dugg moom moo lay dugal, mooy nekk maanaam daal moom daal mooy liggéeyal MMK. Moo tax xamul ni muy taxawee, day patam patam mi rek, xamul ni muy waxee. Moo tax ma ne ko Dipo, man nekkuma ci yooyu.
Moo tax Adamo xamoo may kat, moo tax man duma secrétaire yi MMK. MMK dafa ñëw ci Shogun bi, ma dimbale ko tey gérer sama team. Man sama team maa ngi ci 200 personnes, duma secrétaire yi kenn MM kii. Adamo.
Ku war a dugg de yaa koy dugal. Awa boole naa la ak Awa Dipo la lay wax. Awa Dipo yaa nekk ci ginnaaw di liggéey.
Loolu dëgg la, maa ko dimbale, loolu moom amul benn problème.
Léegi moom dafa nekk di dafa am ay factures yu muy defar, xaw ma la, nee na bu libre léegi dina ñëw ci live bi. Léegi comme
Léegi bu libéré na ñëw ci live bi wax lu ko neex, waaw.
Man
Man aw ma temps, aw ma jot.
Adamo, mën naa yeggali am.
Àggalil Awa Dupont.
Awa Dipo ñu ngi lay déglu.
Àggalil, waaw.
Voilà, di la wax la rek, MMK, comme li nga wax rek, du ma secrétaire am, sama rakk la. Man pour man sama rakk la te man magam la. Waa loolu la Yàlla def mu yëg ma, ma delloo ko ko. Man dama bëgg rek nga xam ne MMK du ku ñuy influencer. Adamo, man tey man li ma xam si nit ki rek laay wax. Yow tey Adamo, bu ñu doon wax si yow, li ma xam si yow ci lu baax rek moom laay wax.
Waaw.
MMK magi boppam la, yaa ngi dégg. Kon man bu ma la ne MMK dafa nekk di traverser phase boo xamante ne giifagul, nangul ko ko. Yow démb da nga toog fii ne man war naa laa Waaw, war nga
Man aw ma lu may nangu. Man sama yoon ci la muy phase ba muy traversé, man fi may traversé laa xam. Lijjantiwuma sax ci phase ba mu nekk pour mu leer nga naan ma nangul ko ko, ma bañ ko ko nangul, lu sama yoon.
Waa eme léegi yow Adamo, démb ba nga ne man war naa laa mën a ñaan nga may ma, kon Adamo yegul woon sa xol, parce que maa ngi nii di la wax ne si Jessica lim la ñaan nii, man foofu laa nekk ba tey.
Waa nga nekk ci man, même bi ma wax waxu MMK, ay nit laa nii laa phase boo xam ne ni sama yoon nekkul ci phase bi mu ne. Man phase bu ma nekk laa xam. Yow wax ma ci man, ma tontu la ci man.
D'accord.
Awa Dupont, bàyyil mu sedd nga waxtaanal sa nit rek, comprendre nga. Xam nga live la, xam nga communication yi duñ benn, waxtaanal ak sa nit rek, comprendre nga.
MMK nga ne teesa yow waxoo dëgg. Dégg nga, MMK du ko ñuy influencé an kay influencé tax mu am ranki ñee ñëwaat, parce que après live bi dafa seetaan coupable def vidéo ci kanamu Sénégal yëpp naan MMK waaw nangam nangam bokk nan masta ma respect la, nit ki mën na saaga saay. Influence boobu nag moo koy dugg. Keneen defaat vidéo ne MMK bett nga Sénégal yu bëri nangam, looloo ko siisuloo mu génnaat. Nga naan du ko ñuy influencé. Looy wax ni Sénégal yëpp xam na ne looloo tax mu génnaat vidéo coupable bi. Sénégal yëpp xam na ne coupable li mu def vidéo ak yeneen boy yi moo tax mu def vidéo tey di leeral. Yéen ñëpp xam ngeen ko. Waaw, nga naan ay dur ku ñuy influencé. Bàyyil wax ji waaye. Jesi, Jesi, yaa ngi may dégg?
Allo, waaw, maa ngi lay dégg. Mu dem jëlal MMK par di ma bañ bañ lu ba faf bañ ma, di ma bañ bañ lu rek ba faf bañ ma, fekk defuma ko, waxuma ko. Yaa ngi ciy jël ay bàkkaar, yaa ngi sos, yaa ngi saaga nit ki, yaa ngi koy wax li nga ko warul wax. Ah, bés boo xëyee MMK yaa ngi noonu dugg si. Voilà, bés boo xëyee nag leneen fekk la ci, boo xëyee leneen fekk la ci, gàddul ak say responsabilité. Bàyyi leen di ruux ay nit, bàyyi leen nit yi bu ñu jotee ngeen nekk fii far fee far fële. MMK, defal demande, gis naa la nga dugg noonu, defal demande nga ñëw. Yow tëjal page bi, page bi si boppam nga war a tëj. Xaar ma dindi seen demande yi. Xaw ma man bu ma leen yéegalee lu ngeen di wax lu dul diw moo tooñ, kee moo tooñ, di gën a xamb. Du ngeen ko fi waxee fii, du ngeen ko fi waxee. Ah, ma teggi leen ndànk ngeen wàcc. Waaw, du ngeen ko fi waxee. Laajuma kenn seen avis. Bu yeboo ngeen ree de, jëluma leen, laajuma leen, laajuma leen. Laaj baa nga marché. Waa kay, laajuma kenn si yéen. Ngeen di toog nar a nekk fii naan ha moo tooñ, barki démb la ci live bu diw, lee la ko waxoon, lii la ko defoon, lii patati lee patata. Maa xam. Waaw, moo tax jëluma la, jëluma kenn.
Gis nga démb, barke démb ba léegi yéen a ngi fi, buñ taalee live bi ngeen ñëw, kii naan Aada sël, kee naan MMK sël, Aada sël, MM. Yéen barki Yàlla, Yàlla rëbb na leen, rëbb na leen, parce que defu leen lu dul jambaaje di jaxase nit yi, nit yi di guerre. Lii la kii doon wax naan saytaane toogal. Waaw, lii la Kumba Gaw la doon wax saytaane toogal. Génn leen ci li ngeen nekk, utiliser leen seen page yi pour liggéey, lijjante xaalis, am xaalis moo gën ngeen toog utiliser seen page yi di rajaxe, jaxase kër ak kër, gars yi di guerre, ngeen toog fee di ree naan diw sël. Lii pour lan la? Ah, MMK ngi nii bàyyi lépp démb, ngeen ruux ko, ruux ko, ruux ko, ruux ko ba mu xëy rabu séeréeram yi yëngatu, mu soppiwaat ji ko, xëy dooraat ay vidéo. Te fii la wax démb, fii la doon wax démb ba moom ak Adamo ñuy tooñante fii ci kaw live bi fii. Waaw, ñuy tooñante fii bay wax waxu daje Italie ak yooyu noonu. Loolu xanaa du démb laa ko doon wax, wala man dama démb dama doon gént, wala dama doon nelaw, wala j'ai pas compris lan moo xewoon noonu démb man.
Ale damay jaar ci tur te damaa direct, dama koy wax direct, mais ñoom dañuy def nii, dañuy ëpp ci suuf di matt di ëf. Loolu man duma noonu. Man ñëpp xam na ne Adama ni mu mel moom ñëpp ko xam, te noonu lay continuer di mel, te dafa direct quoi, du nit ku foo. Man damay wax direct di tudd sa tur.
Non, ñii dañoo saytaane.
Man non, man du ma def nii di def nii.
Adamo sël geeg MMK sël gi.
Du ma def yooyu.
Ñoo nar a xamb coow li, xamb ko, xamb ko, xamb ko ba yëf yi du jeex.
Waaw, bàyyil waa Adama sël.
Ñoo ko nar a xamb ba yëf yi du jeex.
Dig leen bàyyi nag ndax ñii moom
Instant yi seen làmmiñ yi ñooy raf nii, gis nga.
Dig leen bàyyi de.
Da ngeen ree parce que da ngeen bëgg a wax mais xamu leen fi ngeen di waxee.
Waaw, mais ñooñu dag leen bàyyi. Ndax
Fi ngeen di waxee ngeen xamul.
Waaw, non, man xam nga Jessica, benn affaire dafa am. Man ba may Adama ba tey depuis 2019 musuma neexal nit, te nit musuma ñaan sax ba ma xam nga ñan ñoo may ñaan may ñu si ëpp samay nit yoo xam ne nii bëgg naa leen comme yow ak Silaam yi ak ñoom Madrid. Silaam yi ni mu sonnee ci affaire yi, Silaam yi. Waaw, ak ñoom Madrid ak yooyu, ñooñu buñ ma ñaanee, man jàpp naa ne sa nit bu la defalee lu ne defal la ko ci àdduna bi, ay mu amul lu dul bis bu neex, parce que mbégte la nga taxaw teg MMK, teg Adama, jubala leen devant tous les Sénégalais. Yow mbégte la, loolu kenn mënu ko, kenn mënu ko ku dul yow.
Waaw, démb kay ñoom sama vidéo bi loolu lañ doon def.
Léegi nag moom moo la ko bëgg a yàqal, mais pas man. Man fi ma taxaw
Naan am ñu may commentaire naan ma li ma bëggoon wax yépp nga yàqal ma ko nii. Ma ne leen yéen yéen a torox.
Waa kay mais man Mais man fi ma bëgg a taxaw foofu laay taxaw. Bu dee affaire médecin yi ak coupable, sénégalais yi xam nañ ne médecin yi ñoo ma tooñ. Dugguma ci ñoom, affiché wu ma leen, waxuma ci ñoom, du ma leen seetaan. Ñoo jékki-jékki bëgg bës dugg ci coow li.
Médecin yi ñoom lu ñuy faj ñooñu, médecin yooyu?
Fajuñu kenn, amuñu jotu malaat. Ci ay détails la nekk.
Wala problème la ñuy faj, problème TikTok.
Tooñ nañ fi Alima, tooñ nañ fi Faynaara, loolu lañ fi nekke. Man mosuma dégg ko def vidéo ne médecin diw moo ma faj ba ma wér. Dara lu dul wax ju bëri ak ay détails la nekkee ci internet bi kese, du leneen. Fajuñu fi kenn.
Ah, man de médecin yooyu jaaxal nañ ma.
Waaw.
Ak médecine ni mu mettee ak li nga war a jàng lépp tamit.
Waaw, léegi nag yow bu ci nekk di wax ba mar, xam nga xulloo ñaara ko yor, te man ñaan nga ma bàyyi naa.
Ñoom am nañ temps de.
Moom bu gisatul ku ko tontu, gisatul ku wax ak moom, day ridicule après. Léegi loolu koy jëratul nekk di neexal. Ñaar ñoo yor xulloo.
Moom kay daa dugg si léegi, xaw ma daa dugg ñu woo ko, xaw ma dugg si na.
Man déglu man ma wuy ma man maa mën a wax mu wax mu continuer, mais moom bu dee wax ma noppi léppay jàll. Man maa mën a yokk affaire yi karaw. Man ampleur ku ko am man maa la ko may. Coow ku ko am mu jóg man la. Ku dugg ci détail man la. Man rek maa mën a yëngal TikTok bi, Jessica. Man kese, man maay benn sénégalais boo xam ne TikTok bi bu ma xëyee ñëpp man la ñuy waxtaanee. Léegi moom bu dee wax kenn faalewu ko, day ridicule, kenn du ko seetaan. Man maa mën a wax nit ñi appuyer affaire bi am ampleur. Te man nee naa la li nga ma ñaan may naa la ko. Yow kay jëru nga ci nekk di neexal keneen ak wax, nekkal ci li nga nekk. Yaa ngi dégg? Waaw, kontaan naa ci yow. Bu ma wàccee nag du ma yëgaat.